Waaw, ba mois de mars ñu ngi leen di xaar.
Baye Moussa, ban approche ngay def ci kàddu yi ministre bi yëkkati?
Ñoo dal xel.
Waaw, kàddu yi, Khalifa.
Ah, jàpp nañ ni day jamono ji moom.
Dama naan wax moom daa waroon gore def na Aminata Assome def rek, assumer responsabilité ni mënuñ ci dara. Su boobaa xam nga teel a nangu dana noppali, dana woyofal ay duma. Beneen bi, Khalifa, mooy li mu wax ci wàllu ceeb sax, man angle boobu moo ma gën a yitteel, parce que daf cee wax ñaar ba annoncé waale ci biir wax ji benn virgule bu ndaw boo xam ni boo ko déggee xam na diggante bi fii ñii di arrêté li nga xamante ni xëy na ñoom duñ ñu jaay ak bi ñu demee di commandé ci réew sàngam sàngam, diggante boobu balaa ñu ñuy livrer faw benn rupture bu ndaw dina fi am. Faw benn rupture bu ndaw dina fi am ci wàllu ceeb. Léegi loolu lu ko waral, lu ñuy xaar ba am gab boobu te Richard Toll ne fi, Waalo ne fi, ceebu mbay mi ne fi, nga waroon ko promouvoir. Baykat yu ceeb yi dañuy bay ba noppi, picc yi ñëw, du ñu am benn jumtukaay, ñuy woote wàllu suba ngoon guddeeg bëccëg pour ñu jàppale leen ci jumtukaay ngir seen mbay mi bañ a yàqu.
Consommer local.
Léegi autosuffisance alimentaire bi ngay prôné à chaque fois di ko wax ci sa biir plan PSE, tey yow li ngay jéggaani moo ëpp. Ba réew yooyu ñoom bu ñu demee ba ne la ñun li ñu am ci stock mënatuñ laa jaay, faaw dañuy xaar. Yow boo dawul ci meneen réew da ngay taaja boni. Léegi Khalifa, kon ñun fu ñu jëm? Fu ñu jëm? Beneen bi mooy ñoom liñ naan subventionné nañ ko, ma wax la ko waxaat la ko, des na tuuti bu gënee metti séentul fii ak campagne ji gën a jege élage, ñu wàññi seen train de vie, xañ seen bopp lu bari pour mën a satisfaire population bi benn laps temps.
Te ñu indi changement de, Baye Moussa.
Aha.
Xoolal, nañu dawal sa oto gasoil bu leen neexee.
Ah, ñoom duñ dawal gasoil.
Ah non.
Oui.
Baye Moussa, ñi daw ñi oto yi ñuy dawal sax njëg gi nañ la wax njëg gi.
Oh.
Négal négal dinaa la wax dina gars yi boo gisee oto yi ñuy dawal nga xoolal Baye Moussa, tàppeel série oto bi rek ci internet bi nga laaj prix bi.
Marque bi V8 temps yi daa mel ni moom lañ xewal. Xeet googu.
De am déedéet, am na yu ko gën a kawe. Am na yu gën a kawe, am na marque allemand yu gën a kawe yi ñuy dawal.
Essence rapide.
Oh.
V8 bi pour auto fonction la, liggéey la V8 yi, mais seeni watey bopp de luxe yi nga xam ne moom montre de luxe yi ñooy yem. Boo ciy dugg di doxi soxla, soxla bi day am particularité, colin bi am ko, montre bi am ko, parfum bi am ko, oto bi am ko.
Ak toogukaay.
Ñuy dawalal seen bopp. Xam nañu oto yooyu ñaata lay jar.
Ci Yàlla.
Fii.
Yërëmuñu ñu. Moo tax dinañu indi changement ci dëkk bi. Wallahi dëkk bi dina am changement. Parce que souffrance bi Sénégalais yi dundee mënul continuer. Ala kulli alin, Khalifa.
Khalifa.
Voilà, c'est important.
Sa muy noonu muy train de vie de l'état bi tey Amadou Ba ba muy dem fële ca France ak mitinam ba mu fa dem ak ña demoon seen train de vie, ban classe la ñu jëloon ci avion, ñaata personne la yóbbu woon, lu mu leen coûté ñoom. Est-ce que xalaatoon nañ ni rupture bi dina am? Lañ fa fere yëg ak su néew bu ñu ko xañoon seen bopp dugal ko ci askan wi, askan wi ay la yéwén mën na leen a jox as bopp as lëf, mais malheureusement que xalaatuñ ko, taluñu askan wi, lijjantiwuñ ko, Khalifa.
Tax jamono ji lu ñu def sax mënati naa safe.
Askan wi
ci à 2 mois des élections, mami.
Yéeme na, Khalifa, ndeysaan nee na ki da leen a xaasal waa Inde, da leen defal privilège ci 500 000 tonnes de riz, te Sénégal ñu ne dañoo bëgg autosuffisance alimentaire la ñu
Indien yi de, mami, privilège bi ñu la defal ci ceeb bi ñu lay jaay. Yow privilège bi nga leen defal fi Sénégal
moo ëpp fuuf.
Fuuf sax.
Léegi bu ñoom dañuy namu ci privilège boobu ndeysaan, te Sénégal ci nooru Sénégal bi rek chaque année ñoom 3000 tonnes de riz ñoom la ñuy récolter. Léegi yow Sénégal xoolal gàncax bi fi nekk yépp nga waroon a prôné ci lan, ci vallée yi fi nekk, muy vallée muy fleuve Sénégal bi benn, muy bu Namambé bi nga xam ne mi ngi nekk fële ca Kolda. Ñoom ñi nga xam ne li ñu am ci ay privilège ci hectare, potentiel lu 12 millions d'hectares, ñoom li ñuy bay xam nga lan la, 4180 hectares rek la ñuy bay ci ceeb. Yow loolu waxoo ci ay 240 000 hectares nekk ci fleuve Sénégal bi, 60 000 hectares kese la ñuy bay ceeb. Yow sa politique misé woo ko ci loolu pour à ce que ngay bañ di jéggaani Sénégal ñi fiy bayee ceeb. Yow nga toog di glorifié wu ci ne nga dañ laa xaasal, dañ laa jox privilège boo xam ne ceeb bi Inde lay jóge, ceeb bi lii ak lii. Ceeb boo fekkoon ci 300 nga def ko 350, nga taxaw naan mën na bañ a jéggi sax loolu, ndax am na yoo xam ne 400, 500, 600. Léegi fu Sénégal jëm tamit, ñun ban pays lañ nekk? Ñu jógee ci foofu ñëw ci farine bi. Su demee ba lii ba kii kilo mburu fii di équivalent ak 50 centimes bu France, te salaire yi bokkul, y a problème. Su demee ba toog am le kilo taxaw En public naan mënoon na jar 325 francs sax. Gis nga triangle diggante état bi, consommateur bi ak producteur bi. À chaque fois victime bi consommateur bi la, ndax producteur bi mënul fay courant bu cher, di fay taxe bu cher, di def transport ak propre moyen, pare ñëw bëgg a jaay askan bi loo xam dafay perte benn ñaar. État bu échec nag mënul weesu taxaw di wax loo xam ne ëllëg suñ la ko génnelee nga ne xaw ma ne woon Sénégal fi la toll.